Wàllu politique ci réew mi, boo ko seetee, ñu mën a topp ci seen gannaaw muy Maodo ak sëñ Babacar Sy, ndax dañu dégg réew mi, dañ ko dégg. Waaw, moo tax ñu daan collaborer ak homme politique yi fi ne. Waaw, ndax daan naa dégg sëñ Babacar di ko wax. Xam nga, Blaise Diagne moo jëlee pouvoir politique ci loxo tubaab yi, di ko doxal, wante moom politique gu notable la doon def, ndax booba yëf yi yaatuwul. Waaw, mais dafa am lu mu ci daan tawat. Li mu ci daan tawat mooy notable yi dañ koy won seen ennemi bopp, ni ko ñooy sa ennemi. Waaw, ne trompé nañ ko ci ba tey, ni ko kii mooy sa noon, te fekk kooko noonu bopp pour Blaise xeex ko. Xam nga loolu xew na ci réew mi, xew ci réew mi. Ci la deme dem ba Blaise daawul xeex nit rek bàyyi, daf daan xeexaali dëkk. Sëñ Babacar moo ko wax, nee na ma Blaise may pire la amoon, ndax daan xeex nit xeexaali dëkkam. Mu ne ma moo rey Tëngéej, moo rey Tiwaawan, moo rey Xombol, moo rey Guinguinéo, moo rey Sokone. Ni ma dafay xeex nit ba xeexaali dëkk ba. Mu ni ma te Yàlla def ko ci may, ndax dëkk bu mu xeex rek pour mu jógaat dafay jafe. Mu ni moo tax mu defee ni nitu baatin la. Waaw, ñun nag xamuñu Blaise, xamuñu ko. Man xëy na gis naa ko benn yoon, mooy bi mu dee. Bi mu dee ñu yóbbu ko ca mairie ba. Am na benn baay bu baax, sama waajur la, ku ñuy wax Adama Diouf. Benn nit la rek. Sëriñ Babacar ni ko Cheikh dafay faral di nekk Dakar ci papaam Sëriñ Abdou, ndax moo koy jàngal alxuraan. Léeg-léeg papaam dafay absenté, nga di ko bàyyi xel. Moom it mu def ko, non seulement mu def ko, mais mu faf ma tuddee doom ci jamono yu nga xam ni daanaka rek doy na waar. Benn bés mu ni ma comme jànguloo tey, nañu dem mairie ba. Ma ne ko lu fa xew? Mu ni ma pour nga gis Blaise Diagne, néew ba nga gis ko. Ma ne ko ay ca, yàkkamti naa ko, parce que boobu mosuma gis néew. Ñu àndandoo dem mairie ba, ci yoon wi ñu jënd fleur yóbbaale ko. Ma ñëw defe ni deewul, parce que ma nga sañse, nekk ñoom dañuy sañse, Yàlla xam na ko. Waaw, ma nga solu ba ni jóg, ñu tëral ko tegle loxo yi. Ma naan ko xanaa deewul? Mu ne ma dee na kay, Yàlla xam na ko. Ndeysaan, boobu laa gis Blaise, jeex na. Ngalandu miinuma ko, gisuma ko, te sama papa la, sama baay la, mbokk sëñ Babacar la, waaye mosuma ko gis, Yàlla xam na ko. Dëgg la nag, jël na jabar Tiwaawan, Rabia, moo jëloon Rabia Diop sunu bos. Waaw, seen famille tabarkalla, famille yu calme lañu, mooy sëru Abdourahman ak Moustapha Diop, tabarkalla. Te dafa daan bëgg def campagne. Mu ñëw ci sëñ Babacar Sy ni ko xam sa jikko tax mosuma la ñaan sa carte, ndax koo fasal wëllëre doo ko fecc, te da nga fas wëllëre ak Blaise, moo tax ma doon xaar ba mu dee mu ñëw. Waaw, góor gi fas ak moom wëllëre, woteel ko mu gañe, Yàlla xam na ko, mais masuma ko gis. Ba ci président Lamine Gueye, moom bi ma ko jëkkee gis mooy bi fi Vincent Auriol ñëwee, président de la République française. Góor gi ni ma dañ ma invité ci diine ba te mënuma dem, ñëwal nga dem ca.
Ma gàddu sama carte, mu jëndal ma jàllab bu weex, dàll yu weex, ni ma comme doo sol mbaxana, demal watu ji. Ma dem ca watkat ba mu wat ma, ma dem directement ca diine ba. Ma ñëw nag, mu def leen ree. Xam naa dañ ni gos bi lu mu fi wut. Ma it ma indi sama carte. Thierno Amane Mbengue xool ko, ni Lamine Gueye: "Eh, kii doomu Babacar la." Mu ne ko ah, daal di xool carte bi, ni ma: "Ah, yaay toogi chaise góor gi ah?" Ma ne ko waaw. Mu ne kon naa la wax tuuti, gis nga li ñoo lekk daf ci am lu tudd asperge. Mu ni ma fii nag dañoo lekk bant bi yëpp te dafa metti biir kat. Waaw. Mu ni ma bopp bi rek la ñoo mucc, bàyyi la ca des. Waaw. Mu ni waaye fii dañoo lekk lépp, moo tax dafa metti seen biir yi. Mu ni ma daraja góor gi tax nag ma wax la ko, walaay ndeysaan. Ma it ma nekk ca rek, xam ni kilifa laa fa nekk rek, ma mel ni ñëpp, walaay ndeysaan. Mais gannaaw gi ma gisaat ko, gannaaw gi ma gisaat ko, gisaat ko, gisaat ko, ba ci Senghor, Senghor ma di ko gis waxtu wu ne, ba ci Mamadou Dia ma di ko gis waxtu wu ne, ba ci Abdou Diouf ma di ko gis waxtu wu ne, Ablaye Wade di sama copain, di sama complice, ça il faut le dire. Mais ci biir loolu, ku ci ne mën naa wax teraanga boo ma sédd.